Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ne xel wa dew.
Moustapha defaloon na ko murid yëpp, tax nag ñuy fàttaliku bis bu mag boobu. Ñu dégg nag dénkaane bu am solo boobu nga xam ni Cheikh Modou Moustapha al Karim defoon na ko fii nga xam ne mooy ci Daaru Xudoos ngir ko fanaan ci guddi gaag yu mel noonu. Tax nag bëccëg gi itam ñëpp teel a xam loolu yi, ñenn ñi di ko gàttandoo wàcce alxuraanul karim, togg bernde joxe ak liggéey bu am solo boobu nga xam te ne moom am. Tax ñu ñëw fii nga xam te mooy kër sëñ Aliou Mbacke, fekk si fi nag xalifaam bi nga xam ne mooy sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Aliou. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko saa borom Yàlla sàmm taxaw ko ba liggéey bu rëy bi nga xam te si nii waajuram wu sell wi naalo na ko, mu yóbbu ko fu kawe njortam te ànd kook jullit yëpp ak taalib yëpp. Tax nag ñu ñëw màggal gu njëkk gi nga xamante si nii moom lañ ko fekk si fii ci këram, tey ñaan nag Yàlla bu mu nekk màggalam gu mujj. Ñu fas yéenee jël kàddu yu njëkk yi fii ci jataay bi. Sëñ Modou, ginnaaw buñ la jaajëfalee, fekk si nañ la ci kanam sëñ bi, ana kàddu yu njëkk yi ngeen di yëkkati jëme ko ci liggéey bu sell bi nga xam ni da ngeen ko ànd ak waajuram ba fas yéene ci ànd ak moom?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sant Seexul Xadim bu baax, di nuyu ak ziar Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom gën ko yàgg loolu te mu ànd ko wér. Waaye di ziar bu baax jëwriñu pàkk bi du nekk di Daaru Xudoos, di Sëriñ Ahmadu Muxtaar Mbàkke. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom gën koo dëgëral, yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne Seex Muhammadu sax amoon na ko yéene liggéeyal Seexul Xadim ba magay mi naa lañ ko mu àggale ko te mu ànd ko mbooleem njaboot gépp ci barke Seex Muhammadu Mustafaa. Noonu lañ ñaanalee jëwriñu Sëriñ Aliou Mbàkke di Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Aliou, di ko ñaanal baax suñu borom gën fa yàggal lool te mu ànd ko wér. Waaye di nuyu baax Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi, ak Sëriñ Saalihu Mbàkke ak Seex Abdul Ahad Mbàkke. Ñu ngi nuyu baax Seex Muhammadu Moussa mi nga xam ne moom moo toog ci ginnaaw moom Seex Muhammadu Moussa moom Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Aliou mi nga xam ne waajuram moom moo toogoon ci kër gii, tey woon liggéeyu Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi ba suñu borom def ci coobaree mu wuy ji boromam, bàyyi ñoog doomam ju baax ji di ab taam di Seex Muhammadu Moustapha. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom gën koo dëgëral, sàmm ko te aar ko. Lépp loo xam ne waajuram rek amoon na ko yéene liggéey Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi ci taalibe yi, mu àggale ko ba naal ay naal boppam ci barke Seexul Xadim. Mu mel ne at mu jot dañ koy def muy màggalu Xisroonu Muharram. Ñu jote woon ndigal ci Seex Muhammadu Moustapha, waxoon ne bis bii de bu ñëwatee képp koo xam ne yaakaar nga Seexul Xadim na nga ñëw fanaan ci dëkk bi. Muy bis nga xam ne ci la jëlee woon Seexul Xadim ci njaareem indi ko fii ci dëkkam bii mu gënoon bëgg dëkk bi nga xam ne suñu borom da koo joxoon te suñu borom natt woon ko mu bañoon fee dëkk. Bis bi nga xam ne ci la dëddoo woon nag, Cheikh Mouhamadou Moustapha defoon yitteem jëpp mu ko ci dëkk bi, ndax sëriñ bi radiyallahu anhu dafa waxoon ne dafa ñaanoon suñu borom mu defal ko bis bi gën ci ay bisam, mooy bis mu jàkkaarloo ak moom, mooy allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Suñu borom, yàlla na nga def bis yi gën samay bis mooy bis may jàkkaarloo ak yow. Bis boobu nag mooy guddi gi nga xam ne ci lañ war a jublu, muy guddi xasiroona muharram. Xam ngeen ne màggal gi ni ko Cheikh Mouhamadou Sa daan defee mooy buñ xëyee danañ jàng alxuraan ak xasida, su bëccëgee ñu berneel nit ñi, su guddee tamit ñu fanaane ko ak moom, parce que màggal gi màggalu guddi la, du màggalu bëccëg, ndax guddi gi moom la ñuy màggal. Te guddi googu Cheikh Mouhamadou Sa waxoon na ne képp koo xam ne fanaan nga ci ni nga ci war a fanaanee, muy jàng xasida ak salaatu ala nabi ak sikar, juboo na ci ak boromam, boo xëyee da nga seet wecc ci ay bàkkaar. Te loolu gëm nañ ko bu baax a baax.
Mustafa, Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa, ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa, ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Moustapha. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Moustapha. Ma nga yeesalaa Tuuba bi tajdiidi diinihi, yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Moustapha. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum, di leen san di leen seetal na ngeen sant Moustapha. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan, tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa.
Bi ñu ngi sant Serigne Touba bu wér a wér, di ko jaarale ci suñu buntu di Cheikh Modou Khary Lo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Comme ni ko Yaan waxee, ñun fii la ñu am te fii la ñu nekk, ndax ki nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel mu nekk xalifa Serigne Mahmoudan Khary Lo. Serigne Mahmoudan Khary Lo, ku ne xam na ne moom mooy ñetteelu xalifa Cheikh Modou Moustapha. Te wax dëgg Yàlla, bi mu toogee mate woon ko lool nag. Yàlla dogal ñun ñii fi nekk magi taalibe bi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, maanaam sëñ bi it wax dëgg Yàlla doyloo ñu ci lu bare bare. Kon ñu ngi ci màggal gi di ko màggal, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fiy ñaan ak yiw bu ñu fi am, suñu borom boole ko jullit yëpp ak taalibe yëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwit ak seen jumtuwaay, suñu borom sàmm leen ci turu sëriñ bi, suñu borom dimbali leen, suñu borom taxawu leen, suñu borom yokk seen xéewal ba ni ngeen fi ñëwee ren ngeen fi mën a ñëw at yu nekk te fekk ñu fi fekk fi sëriñ bi. Di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal sëriñ bi, suñu borom yàggal ko te wéral ko te yokk taxawaayam, ndax kat ñun suñu xel dal na ci moom, ndax moom moo fi nekkal sëriñ Mahmoudane Khary Lo. Waaye ñun de wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne dañoo féete ci magu taalibe yi, amuñu dara loo xam ne ñu koy rëccu ci ànd bi nga xam ne ñu koy ànd ak moom, ndax mu ngi ñuy tette, mu ngi ñuy wan yoon, mu ngi ñuy wan ni moom doomu sëriñ Mahmoudane Khary Lo nekk xalifaam te nekk ci li nga xam ne sëriñ Mahmoudane Khary Lo loolu la bëggoon ak Cheikh Moussa ak Serigne Touba. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom képp ku fi teew suñu borom defal la tawfeex, képp ku fi teew Yàlla defal la yiw, ku fi indi jàngoo suñu borom faj ko, te suñu borom may ñu fan gudd ba ñu fekk ay màggali màggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Da am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam ña doon kaangi kankaang mbaa kolay raam fa Mustafa. Kuloo wasra boo dex gaangi fengat te dootu daay, sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Mustafa. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun, bul xiyaas nit ci Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa. Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa, santal dayob cant, yaa fi gën. Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ. Amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ. Amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ.
Di sargal mbokk yi teew ci bis bi yëpp ak fu ci waay mën a ne rek, ak ñi amoon yéene teew ci ñëpp ci Yàlla def mënuñoo teew. Di ñaan Yàlla sun Borom yaakaar jiñ ci am ba koy def mu boole ñu ko ñun ñëpp. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bi salli bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Borom Tuubaa Sawul Xadim, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla sun Borom yàggalaat ko fi lool ca dolli ko ndam ak i sutura ba mu eggale yéeneem ak i mébétam yépp. Di ñaanal it Sëriñ Ahmadou Maxtaar mi nga xam ne tey moo jiite Daaru Xudoos ca mu woote bis bii nga xam ne képp ku koy taxawal ci ndigalam nga ko taxawale, ci ginnaawam nga ko taxawale, ginnaaw bi mu ci jotee ndigalul xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa. Waaye di ndokkeel njabootuk Seexul Xadim gépp ak taalibe yépp. Bis bi nag de bisub lislaam, de bisub Sénégal. Bisub lislaam la ndax borom moo toll ne fu list fu baatub laa ilaha illallah rek Muhammadu Rasulullah taxaw di sax ay mbiram a nga fa. Waaye nag bisub Sénégal la ndax ci réew mii la fekk baax, lim amit fi la ko amee, mu jóge fii di tasaaroo ba daj kapp àdduna. Ñu muy bis boo xam ne ki ko njëkk a wuutu ci kaw suuf muy Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko woote woon, moo ko njëkk a woote. Booba ak léegi it amul benn at muñ ko musta def, muñ ko mas a jëlal. At mu ñëw 1936 ba léegi, at mu ñëw def nañ màggal gi. Ba mu egsi ci sëñ Ahmadou Maxtaar mi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom it may ko wér ak njabootu sëñ Bamba gépp. Waaw, muy màggal goo xam ne nag xam naa fàttali rek lay doon, waaye murid yëpp xam nañ ko, jullit Sénégal yëpp it xam nañ ko. Màggal la goo xam ne mooy bis bi borom Touba ñibbisee Touba, moom la Cheikh Moustapha woote ngir mënoon cee dajale murid yi, ndax it ngir mën a gën a mën a saytu it murid yi, ndax mën a gën a mën a taxawal ak wéyal liggéeyu sëriñ bi ci ndigal yi mu ko bàyyee. Waaye nag ngir it kenn ku ne mën a delluwaat ci Yàlla, ca xam ne ginnaaw kii la Yàlla dara jaale lu toll nii, bàyyi fi lu toll nii, di yaakaari tey ak ëllëg ci murid yëpp, moom moo mën a wane ginnaaw ñu di ko ñaanal sunu mas gi yëpp waxi noppi. Muy bis boo xam ne kenn ku ne war naa delluwaat ci sunu borom, xam ne bis da nga dellu ci sunu borom, da nga wéet ak sunu borom. Waaye nag moom Ni mu wuuteeg nit ñi ci lépp, ni la mbiram mii wuuteeg mbirum ñëpp, ndax bis bi daf koo ñaanoon wax ne yàlla na Yàlla def bisam bii muy dellu ci moom, dellu si ci sunu borom, doon bis bi gën ci moom, bi ko gënal. Loola it tax na ñun dañoo jàpp ne sëriñ bi gisatuñ ko fi saayir, waaye du ko fiy jóg. Bis bu mu tànn nag ngir dajeek sunu borom, ñun bés boobu jàpp nañ ni mooy bis bi gën ci bis yi. Loole nag da ci lay ko Cheikh Moustapha wooye woote woon ba léegi ñu di ko taxawal, waaye di ko taxawal ci ay anam ñu mu gën a selle, ci di ko woote ci anam ya mu gën a selle, muy ci jaamu Yàlla ak wéetal ko, ci tuub, ci jàng Alxuraan ak xasiida, di ñaanal sëriñ bi, waaye di ñaanal askan wépp, di ñaanal jullit yépp, di ñaanal lislaam.
Daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi, tuub nan ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki.
Yéen mbokki diiwaan, ñu ngi leen di siyaare, di leen jottali siyaare nuyoob sëriñ bi ak cantam. Fii mooy kër Sëriñ Saalihu Mbakke ambassadeur, doomi Cheikh Modou Moustapha. Ki ko fi toogal tey nag mooy Sëriñ Cheikh Mbakke Sihab. Muy doon ci sët yi nga xamante ni sëti Cheikh Modou Moustapha yi nga xamante ni moom moo liggéeyoon liggéey bu rëy bi nga xamante ni ci Sëriñ Touba, ba tax bis bi ñun ñëpp ñu di ko màggal. Mooy lam ko ca santoon lépp def na ko. La nga xamante ne moom la ci sababu woon te dénkoon ko Cheikh Modou Moustapha lépp def na ko te xat damut, te booba def ko jafe na lool, waaye mu ànd ko fit, ànd ko dëgër, ànd ko xel ba def ko nam ko war a defee. Loolu moo waral bis bi nga xamante nii moom la ñuy màggal, muy bis bi sëriñ bi agsee fii dëkkaaleeg boromam. Fii nag yéen a ngi fi ci kër goo xamante nii ci biir Daaru Xuddoos la nekk, di kër goo xamante nii kër ko taalibe la goo xamante nii taalibe yëpp fi la ñuy ñëw di fi siyaare si, di ñëw di fi jëli si lu baax, muy kër Sëriñ Saliou ambassadeur. Donc ki ko fi toogal it di sëriñ bu baax boo xamante ne bu yaatu ginnaaw la, bu mën a taxaw aw nit, di liggéey it liggéey bi nga xamante ne moom la ko fi maamam bàyyi woon dong, mooy jaamu Yàlla ak toog ak noppi. Loolu daal la roy ca turandoo bay Sëriñ Cheikh Mbacke, moom it la jëfee fii mu toog nii. Kii mooy Sëriñ Cheikh Mbacke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, yàggal nu ci ginnaawam ci barke Sëriñ Cheikh Mbacke.
Su fekkoon da ngay laaj carte, say candidat ni wiiw, na yaawat ña daawoote ña daawaate Mustafa ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey ku ñëw.
Lay siyaar baax ci bis bu tedd bii, di sukk ci sa kanam, di jaxaat sunu bopp, di digluwaat say ndigal saa su nekk rek, di la ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal sab taxawaay, nga yàgg sagal kër gi, yàgg jiite ndam li, ndax ndam li am na ba noppi. Ndax jamono ji dafa nekk jamono joo xam ne am na loo xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koy seet rek mu def, mu jagleel ko doomu aadama, ndax kenn mënu koo jënd, muy ak baax, te baax googu Yàlla def na ko ci yow. Ñi ngi naan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ñu yàgg sukk sa kanam, yàgg laa jébbal liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, te doy nga ñu ci sëkk, te am nañ yàqin ci nekk rek lépp luñ ci liggéey rek Yàlla dina ko nangu, Sëriñ Tuubaa dina ko nangu ngir sa jëmm ji. Loolu am nañ ci yàqin, moo tax nga yàgg fi sunu ndam la, nga yàgg fi sunu sag la, ndax xam nañ la bu baax a baax, xam nañ ni nga mel, xam nañ ni la Yàlla def, xam nañ ni nga nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Ni la Yàlla def nag dañ ci sant bu baax a baax a baax, te yéene la ko lool nag, loolu Yàlla lañ koy seereel, ndax ndimbal nga ci ñun, yërmande nga ci ñun, ndax jamono ji doy na waar lool, ndax li nit ñi gën a bëgg nga xam ne muy àdduna moo ñuy tax di kër kër yi saa su nekk, képp ku sukk ci sa kaw, ci sa kanam rek, lu mu indaale ci àdduna ci xolam rek da nga koy raxas ba mu set wicc, ba nga xam bu fi jógee doo day àdduna dootu ko ñor. Barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn waay, maa ma man saal yi ma daan toog yëpp toogatuma fa, mel ni sëñ Cheikh Waalo rek mooy ki nga xam ne fu mu nekk mën na maa dagg paas fekk ko fa, ndax lépp loo yenu ci àdduna Boo eggee da nga ko fa bàyyi. Boo fa jógee da nga xam ne Yàlla rek ak Serigne Touba mooy dara. Kon loolu ndam la loo xam ne ndamu kër gi la, ndamu yoon wi la. Te nga yàgg fi mooy sunu ndimbal. Ndax it nag nit ki di ñàkk aw ñaqam, saa foo ko digalee mu def ko, saa foo ko teree mu bàyyi, te li mu koy def da koy ànd ak xol bu set, ndax xam na ki mu koy defal muy sa jëmm ji toog. Maanaam damay wax ni yow moom ak fay nga goo xam ne Serigne Touba moo ko fay Cheikh Ibrahima Afsatu radiyallahu taala anhu. Ndax ku nekk xam na taxawaayam ci liggéeyam Serigne Touba, bañ na ko ba léppam addee Serigne Touba la ko def. Kon yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba di ko jaaree ci yow, war nañoo am yàqin ci ne Serigne Touba moom mi ngi leen di fay. Loolu moom ñëpp seer nañ ko, ndax sa jëmm ju sell ji ni nga mel, sagal kër gi, sagal yoon wi, sagal taalibe yi, tax nga kenn ñemi benn taalibe ñeme wuta de def njuumte, ndax buñ ko tuddee tudd la rek, di lépp lu mu doon def ci ñaawteef dina teggewaat tànkam. Li ko dalee ci njaboot gi sëñ Ibra gi yëpp, képp koo ci gis sa bopp nga koy def. Man mi nga xam ne maa ci gën a nekk xale, ne door a dugg ci àdduna sax, nga xam ne ci falaa toll, am na loo xam ne su ma ko naroon def sax, su ma sama xel demee ci yow ma arrière. Kon loolu ndimbal nga doon ci ñoom. Te it kër gi kër la goo xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daf ko sagal ci yoonu murit, muy kër sëñ Ibrahima, muy sëñ, ndax borom sëñ Ibrahima Afsatu radiyallahu taala anhu ab liggéeyam dafa màgg, ab liggéeyam dafa sell, ci sëñ Tuubaa daf ko nangu. Ba noppi mu jël la teg la ci kër gi nga sàmmal ko ko ni mu ko bëggee. Te yaakaar naa tey jii bu jëlu si woon, jërëjëf rek la lay wax, ndax loolu njaboot gi seere nañ ko, taalibe yi seere nañ ko.
Wax nga seereel ko nii, nee na wóor na ko ni lii mu la dénk, ni nga ko taxawee, da nga ko cee soññi moom mii sax, soññiwaale ñépp. Loolu gis na ko, gis na sab taxawaay, gis na ne itam sëriñ bee la ñor, ndax gis na ni foo toll yaa ngi kër kër yi, yaa ngi yëngu ci taalibe yi ngir lu jëmale këram gii kanam, te këram gii mooy sa kër. Xam na ni li fi sëñ bi bàyyi woon moo la mag de jiitu la ci, waaye li fi sëñ bi bàyyi woon ak li mu daale woon ak li mu namoon lépp yaa ngi koy jëmbat ci mbooloo mi. Nee na yaa ngi soññi mbooloo mi, yaa ngi soññi ku sëñ Ibra jur, moom mii sax yaa ngi koy soññ. Nee na loolu mu ngi la ci sant di la ci gërëm, ndax loolu rek sa sëñ bi bëggoon. Sëñ Ibra day li doon xalaatam mooy nii ngeen mel rek, mbooloo mu àndandoo di jëkkateendoo di dóorandoo te sëñ Tuubaa tax. Loolu day man wax na ma ko ba tey, dama cee tuñantoog moom ba tey. Loolu nag yéen a ngi ci cant gi ngay sant sëñ Cheikh ak di ko sant mbooloo mii, loolu day ci yow mii rek la de. Ñi ngi lay ñaanal ba li nga xam ne nii mooy nekk ci sa xel mii ak sa xalaat yii, nii nga koy waxe nit ñi ñu dégge ko ni te jàppe ko, ndax buñ ko defee de nun ñëpp danañ xettali ko, ndax lu xettali mbooloo mi, lu leen jariñ, lu leen jëmale kanam ci nga nekk, muy fii ak feneen. Loolu sëñ bii moom xam na ko, te man mii itam nekk ak moom, sës ak moom, xam naa ko. Xam naa ni itam lii nga def moo nekk ci njabootu sëñ Ibra gépp. Waaye sëñ Ibra de daa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ni sëñ Modou Moussa wax na ko ni li mag ñi am danga ko am. Loolu man moo ma ko waxal boppam. Sëñ Modou Moussa nee na ko li mag ñi am danga ko am. Loolee nag mooy lii ngeen di def. Loolu mooy lii ngeen di def, taxaw ci cëram ba mu ràññee ko te teg ko fi ngeen ko war a teg, topp sëñ si ami di ko déglu. Loolu day xolam jëpp a ci set. Te sëñ Aliou, yow ñëpp a ngi lay gërëm nag, ndax lii ngay def da ngay soññee, te soññee bii de sëñ bi moom la mujj a wax ci ñu defal ko ko. Kon nag mbooloo mi, yéen ñi nga xam ne ni yéen a ngi déglu sëñ Aliou, wala yéen ñi nga xam ne nii ay taalibe ngeen, na ngeen xam ni mbir maa ngi nii, yoon waa ngi nii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal gone yi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp Yàlla may leen gudd fan ak wér gi yaram bañ mën a liggéeyal sëñ bi.
Amiin. Amiin.